والسماء والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر وعد وزني ما باقي للجبال.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Yàlla na borom bi bale ci sunu borom tabaaraka wa taala, yàlla nañu boole ñu ñëpp baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci Burdatul Muxtaar bi ñu miina ànde ci 10 fan yi njëkk ci weer wi. Mbokk yi, tey nag moom li ñuy wax tey jii mooy jeexantal bi, ñu ngi ci fukkeelu bunt bi. Cheikh Mouhamadul Bouchiri yi nag tey dafay ñëw ci ay munaajaat, maanaam dafa mel ni dafay wax ak borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu, di ko jaare ci yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi, waaye nag di teg ay aajoom yoo xam ne dafa bëgg aajo jooja Yàlla fajal ko ko ci daraje yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi, mu wéeru ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na: yaa akramal xalqi maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululil xaadisi al amimi. Waaw, mu ngi noonu. Nee na ko: yaa akramal xalqi, yow mi gën a tedd ci mbindeef yi, yonent saa sallam, maa li déddi ma ñeel mooy amuma man aluudu bihi koo xam ne danaa wéeru ci moom, siwaaka kudul yow. Waaw, yow yonent bi, awma ku may wéeru kudul yow. Siwaaka inda xululil xaadisi, ci boo xamante ni ab xew-xew xew na, al amimi bay aji matale, nga xam ne moo làmb ñëpp, maanaam ëllëg yomal xiyaam, nga xam ne ñëpp faatu nañ, ñëpp ñu nga leen di lijjanti. Mu ne bu boobaa duma yaakaar kenn, duma wiiru kenn ku dul yow yeneen saa sallam. Moo tax ñi ni Cheikh Mamadou Bouchiri yéeféer la, bayit bi la ñu sukkandiku. Nee nañu naka la fi Yàlla borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di nekke muy wéeru ci ku Yàlla bind, ndax dafa ni ëllëg yomal xiyaam wéeruma ci kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wéeruma ci kenn ku dul Muhammad. Ñu ne loolu lan moo ko waral? Waaw, maa lii man aluudu bihi siwaaka inda hululil haadisil amim. Ah, waaye nag boo jëmee Tiwaawan te biis bii rek moo la mën a yóbbu. Waaw, amoo fi pexe, amoo pexe, mënoo wéeru ci beneen. Waaw, amoo keneen ku la yóbbu, looy wax? Waaw, gannaaw Yàlla yow mii rek laa yaakaar nga yóbbu ma Tiwaawan. Waaw, mi ngi noonu, moom la yaakaar, dëgg la. Wala yaa akramal xalqi, comme yonent yi, yonent bu ñu songu mu ne nafsi nafsi, sallallahu alayhi wasallam moo naan ummati ummati, kon kay ma wéeru ca moom, mi ngi noonu. Gannaaw bayit bii nag am na juróom benn bayit yu ñu fi dugal, nga xam ne burdu yu njëkk yëpp yu ci bari duñu ko am, yu mujj yi nag moom macha allah yu ci ëpp dañ koy am. Waaw, waaye ñu yor burdu yu njëkk ya, burdu bu mag bii nga xam ne sëñ Samba Diagne moo ko bind, ndeysaan, ñu ngi koy jaay fu nekk, ñu ngi ko doon wër di ko jaay, dégg naa sax ay lu yàggul dara dafa manqué. Waaw, ñu ngi ko doon jaayee 10 000. Oustaz Maodo, waaw, Oustaz Maodo Guèye, macha allah, jënd ko, waaw, jëlee ko Dakar ba barale andil ma ko, yal na ko Yàlla fay yiw, macha allah. Ren ci lañ burdu, ñu boole ko kon ci ñaan gi, comme ñu ngi jeexal, macha allah, boole waale ci ñëpp nag. Waaw, rawatina sunu montekat bi wàcc ma Samba, macha allah, am na njariñ. Moom buñ defaree burdu ba pare rek moom moo koy jël monte ko ndeysaan ba mu rafet, bind ci yim ci bind yëpp, jël ay image am boole ci, mi ngi noonu. Moo tax mu ne kon waaw, moo tax maanaam li ma bëgg a wax mooy yaa sayyidi yaa aba zahra mun xidana du yëpp ñoo ko am. Kon am na ñooñ buñ jógee foofu rek dañuy daal ci walan yadiqa, mu ne ko walan yadiqa rasulallahi jaawuka bi Idal karimu taxalla bismi muntaqimi. Nee na ko walan yadiixa du xat rasulallahi, yow yonent bi Yàlla bi, jaahuka sa daraja ja bii ak man. Idal karimu, boo xamee ne aji tedd ji mooy Yàlla, taxallaa takkaayoona bismi muntaximi, ci turu muntaxim bii firi kii fayu, kii mbugalaate. Nee na yonent saa salaam oto la ñuy wax kaay yóbbu ñu ci bërëb sàngam, mu ne fees naa de. Waaw, xat daal nee na oto koy def wala leneen, waaye nee na daraja ji yonent saa salaam am ëllëg yomal xiyam daal xaj naa ci, du xat, mënta xat. Yonent saa salaam du xat ba man duma ca xaj. Waaw, danaa ca xaj bu Yàlla dee duma di fayu, waaw, di fay nit ñi, maanaam naka su dul noonu suñ defoon mu leen cay duma. Mu ne bés booba yonent saa salaam sa daraja ji xatul ba man duma ca xaj, naa ca xaj de. Waaw, Yàlla nañ ca xaj ñun itam. Mu ne fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Fa inna min juudika, te sa tab gi xaj na ci adduniya, àdduna, wa darrataha ak wujjam mi mooy alaxira. Cheikh Mamadou Bachir yi moom tabug yonent saa salaam xam na ko, ndax yonent saa salaam defal na ko ci àdduna mu gis. Mu ne kon yaa ma defal fii nag ci àdduna, alaxira xanaa ni nga ma manale fii àdduna noonu nga may manale alaxira. Waaw, am na nag ñoo xam ne dañ lay manal àdduna te duñ la manal alaxira. Te wa min ulumika, bokk na ci xam-xam bi, ilmu lawxi, xam-xamu alluwa ja, wal xalami, ak big ba cay bind. Waaw, xalima gay bind ca lawxul mahfuz, xam la ca ne borom bi jalla jalaalu wa azza kamalu xamal la ko, xam nga ko, kon xam nga li ci ne ci man ëllëg si biir. Yàlla na nga ma boole ca ña nga xam ne da nga leen di ram alqalam. Loolu nga xam ne moom la Yàlla jëkk a bind. Waaw, doog a bind leen lu muy bind. Mu ne nag yaa nafsu laa taqnati min dallatin azumat inna alkabaira fi lgufraani kallamami. Mu ne yaa nafsu, yow sama bakkan bi, laa taqnati, bul naagu mukk, min dallatin, ci ay rëcc rëcc yoo xam ne def naa ko, azumat, te màgg. Mu ne man de sama bakkaar yi dafa maa tiim, dafa bari lool. Waaw, bari na lool. Waaye mu ni sama bul naagu de, bul jàpp ni Yàlla du la jéggal, Yàlla mën na maa jéggal de. Ndax lan? Mu ni ndax innal kabaira, naka bàkkaar yu mag yi, fil xufraani, ci njéggal, kallama mi, comme yu ndaw yi rek ñooyam. Maanaam bu doon borom bi jalla jalaalu azza kamaalu bu lay baal ab bàkkaar, effort bi muy def pour effacer bàkkaar bu ndaw, lu ndaw li nga def, effort bi Yàlla yi def pour effacer ko, mu ne effort bu toll noonu képp lay def pour effacer lu bari. Kon maanaam nga jéggal ma bàkkaar yu ndaw ak yu mag ñooyam, kon kay jéggal ma benn yoon yu mag yi rek, comme da ngay naan da ngay effacer rek mu dem yoonam, mi ngi noonu. Waaw, loolu nag yomb naa misaal. Actuellement téléphone bi nga yor yam ci benn fichier, maanaam benn audio, benn audio nga koy supprimer, ni ngay def ba mu supprimer wu, ak nga ñëw fekk groupe boo xam ne fekk nga ca 1000 audio, nga bëgg a supprimer 1000 wala 7000 audio, 10 000 audio nga fekk ko ci ab groupe, ngay supprimer loolu. Effort ba ngay def pour supprimer 10 000 audio yooyu, effort boobu rek ngay def pour supprimer benn audio. Waaw kay, mu ngi noonu. Mu ne innal kabaira fil xufraani kallamami. Mu ne nag laala rahmata rabbi hiina yaqsimuha taati ala hasabi al asyaani fi l qisami. Mu ne laala, amaana mën naa am, rahmata rabbi, yërmandeg sama borom, xiina yaqsimuha, bu koy séddale, taati, dafay dikk, ala hasabi al asyaani, ci comme ni ñuy moye Yàlla rek, fil xisami, ci séddale. Mu ne comme man damaa bari bàkkaar, yaakaar naa daal Yàlla ëllëg buy séddale, comme am naa bàkkaar yu bari, buy séddale yërmandeem damay sédd yërmande ju bari. Waaw, loolu daal laa yaakaar. Ma yaakaar ne Yàlla buy séddale, bu fekkee ko bari bàkkaar, da koy may yërmande ju bari mu jaare ca mucc. Kon ya rabbi waj'al rajaa'i xayra mun'akisin ladayka waj'al xisaabi xayra munxarimi. Ya rabbi, yow sama borom, waj'al, Yàlla na nga def, rajaa'i, sama yaakaar gii ma la yaakaar ba tax may wax yii, xayra mun'akisin, du mu jot. Yàlla bul tas sama yaakaar. Waaw, xayra mun'akisin ladayka, ne ko Yàlla bul tas sama yaakaar. Te waaw, mi ngi noonu. Waj'al, na nga defit, xisaabi, sama regle, xayra munxarimi, du mu aji dog. Waaw, bu ma fa nekk ñu may jeex naan defoon nga léeg, lu tax nga defoon lii ba téye ma. Ndax nee Yàlla bu ma seete noonu, boo ma jeexee ba ci biir rek mën ngaa gis looy téye buñ may xisaab yawmal qiyam. Yàlla Ne naa ñëw rek nga jàllale ma, bu fa nekk rek di côté bu ne ñu jeexe ma fa. Mu ne ko waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu, fi daarayni inna lahu sabran mata taduhu l ahwalu yanhadim. Waltuf bi abdika, ay Yàlla ñeewantal sa jaam bii, sa jaam bii di Muhammad al-Busiri, ñeewantu ko fi daarayni ci àdduna ak alaxira. Su may deewaay na woyof, su ma dekkee di Yàlla samay mbir taf tafee ko rek yóbbu ma aljanna. Ndax inna lahu, xamal ni naka ñeel na sa jaam bi sabran ak muñ, man na ko mën a muñ la, waaye mata tad'u saa boo xamante ni waaye nag al ahwaalu tiit yi yanhadim mu daal di daw. Ni ko waaye nag ñemewu ma, mën na ma muñ waaye ñemewu ma, boo ma tegalee ci samay kanam yu ma xamul rek ma dama naa sama fit daal di dem, damay tiit, damay daw. Waaw, kon Yàlla bu ma def loolu, ay waay Yàlla bu ko ko def te bu ñu ko def. Mu ne wasan li suhbi salaatin min ka daimatin ala nabiyi bi munhallin wa munsajimi. Yàlla wasan, Yàlla na nga digal yabalal li suhbi salaatin ñeel niiru julli, niiru ay xéewal min ka guddukee ci yow yéen saa salaam daaima ba faw. Mu jëm fan? Ala nabiyi, mu jëm ci yonent bi salaa salaam, bi munhallin muy aji dotteeku, wa munsajimi tey aji yol ci yonent bi salaa salaam. Maanaam misaal mi mu jël istiaar la, dafa jël aw niir, maanaam def ko ni Yàlla jëlal aw niir def ko muy ak salaatu. Niir woowa nat na dotti waame wu baree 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 bare ci kaw yeneen saa salaam. Tey waxin wu xóot la, waaye itam jafewul a dégg. Mu ne loolu borom bi Yàlla nanga ko def. Maaran nahat adabatil baani riixu saban. Maaran nahat feeg mi ngi jaayu adabatil baani, maanaam garabi baan yi feeg ñi ngi jaayu riixu saban, te ngelawal suba di leen upp. Waaw, mi ngi mel ni nga ni feeg sunu guy yii, waaw, feeg sunu daqaar tubaab yii, feeg sunu niim yii, waaw, feeg sunu garab yii mi ngi yëngatu. Yaa ngi xëy suba xool cati garab muy yëngatu. Waaw, comme ni ko jërikat yi di defee buñ toll nekkee ci tool yi ba toll ci récolté ko, waaw, deqi naaf ba bàcc ba dara desul lu dul jëri. Boo xëyee di jërilu, waaw, ñu war laa jëri, boo xëyee da ngay xool cati garab yi ndax mi ngi yëngatu. Bu yëngatu yëngatu bu xaw a foor nga ne ah tey ngelaw dana am. Bu fekkee yëngatu ba foorul lool nga ne ah tey mën naa bañ a ngelaw. Mi ngi noonu, te kuy jëri ngelaw lay soxla. Moo tax mu ne maaran naxat adabatil baani riixu saban wa atraba al iisa haadi al iisi bin naxami. Moo tax mu ne wa atraba ak fi mi ngi sëgëréew al iisa haadi al iis, maanaam njëgg ma nga xam ne ña nga jiital gëleemi mbéy ya bin naxami, ñuy sëgëréew, ñuy kontaan ñoom gileem ya bin naxami ci ay way. Gis nga li ñuy tuddee fasu fecc, fas wi dañ koy tàggat ba am na yooyu boo koy dégg, bu koy dégg ci yow day wadd waddi, ñu ne fas woo ma ngay fecci. Gileem ya noonu la ñu meloon. Njëgg ma dañ leen daan war di dem di njëggi. Bu ñu demee nag ba nga xam ne la ñu doon wuti marchandise ma ñu soxla woon am nañ ko, dañuy kontaan ne ci kaw gileem yi, gileem yi dox ñuy way ci kaw loola. Dañu daan dem ba gileem yi tàmm ko ba bu ñu noppee gileem yi dañuy mel ne luy yokk yokk yi di dox ndànk di dem. Waaye bu ñu ko commencé rek dangay gileem yi yëngatu, commencé di cal, ah mel ànd ak ñoom, mel ni dañoo kontaan ci loolu. Mu ni feeg nag gileem yi ñuy kontaan ci way yooyu, waaw, te feeg loolay am, loola di am. Waaw, salaatu salaam googu Yàlla nañ ko def ci yeneen salaam. Am na sax ñu ne nag burdu fii la yem, nee am na ñu ne Muhammad Bushiri fii la yem, li ci dañ ko cee dolli. Kon ñu ngi ciy ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi incha allah. Waaw, bismillah mbokk yi, kon ñu ngi ci burdu, ci buntu bi mujj tey mooy tàggatoo bi incha allah. Waaye itam ñu ne ci ñaareelu xaaj bi, kon ci buntu bu mujj bi, mu ne kon summa rida an Abi Bakrin wa an Umarin wa an Aliyin wa an Usmana dil karami. Waaw, summa rida, kon nag Yàlla nang ci boole na gërëm an Abi Bakrin, ci Abu Bakrin as-Siddiq, wa an Umarin, Omar teg ko ca, wa an Aliyin ak Sayyidina Aliin dil karami kay borom tedd nga, wa an Usmaan ak Usmaan Aliin karamallahu wajhahu radil karam, ñu moomale ko Sayyidina Ali.
Waaw, bokkul nag ak lam way ca mudar ba ni summa rida an Abi Bakrin xalifatihi man qaama min baadihi liddiini yantasiru. Waaw, gaa ngi ko cay xëcc lu mat yantasiru. Waaw, mu ngi noonu. Mu ne nag wal ali wa sahbi, wal ali ak ñooñ yéen saa sallam, waaw, fi mu bokk, waaw, ñooñ ya, wa sahbi ak sahabaam ñu daan fréquenté, ñi daan ànd ak moom. Summa taabiina, topp ña topp ca ñoom, ña ca topp, ña ca topp, ña ca topp, waaye ba agsi ci noonu. Foofu ñoom de ahlu tuqaa, ñooy way ragal Yàlla, wan naqaate ñoo set ci sobe, wal xilmi ñooñu ñoo lewet, wal karami ñoo tedd. Ñooñu salaatu ak salaam gamay ñaanal yéen saa salaam, waaye buñ ca mbucci. Mun yaa rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waxfir lana ma mada yaa waasi al karami. Yaa rabbi, yow borom bi, waaw, yaa rabbi, waaw, yow sama borom, maa ngi lay ñaan bil Mustafa, ci darajay njol màkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, balligh maqasidana, Yàlla na nga jotale sunu jubluwaay. Téere bii liñ ci jublu woon, Yàlla na nga ko def. Waaw, Yàlla yaakaar naa def na ko de. Téere bii ni mu barkeele, waay waay, fukkeelu buntu bi buñ koy jàng, jàkka joo dem wala jàkka yu bari bokk ci réew mi, boo demee ah dégg fa yaa akramal xalqi, ah, wala nga dégg fa yaa sayyidi yaa aba zahra munqidana, waaw, mimma naxaafu min al adraari wa saqam, ay ha ana bil baabi laa abxi bikum badalan. Nee na Yàlla maa ngi nii taxaw ci buntu bi de. Waaw, yow yenent bi jokk naa ma, Yàlla woonaa yenent bi, maa ngi taxaw ci buntam, bu mu yabal kenn nag, na ñëwal boppam, laa abxi bikum badalan. Mu ngi noonu, yaatu na de, macha Allah. Moo tax ma ne yaa rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waxfir lana maamada, waxfir, Yàlla na nga jéggal lana ñeel nu maamada, la nga xamante ni wéy na ci ay bàkkaar, yaa waasi al karam, yow aji yaatu ji tedd nga, yow aji yaatu ji yërmande. Waxfir ilahi li kullil muslimin, Yàlla na nga jéggal jullit ñëpp. Ah, lii rek jar na jàng burdu nag, ndax jullit ñëpp la ñaanal. Amul kii lii la, kii lee la, kee ibadu rahman la, kee ab murid la, kee qaadir la, kee lee la, kee lale la, kee nekkul dara, kee gëmul dara. Te sax ku gëmul dara nee na ñamul nag, ndax ku gëmul dara amana bi annahu la yu'min, am na lum gëm, ndax gëm na ni moom gëmul dara. Waaw, gëm na ni moom gëmul dara. Kon waxfir ilahi li kullil muslimin. Waaw, waxfir ilahi li kullil muslimin, Yàlla jéggal jullit ñëpp. Waaw, bi ma yatluhu, ca la nga xam ne dees na ko jàng fil masjidil aqsa wa fil haram, li ñuy jàng ci masjidil aqsa fële baytul maqdis, lañ fay jàng ci alquran par bés, ak la ñuy jàng ci masjidul haram par bés. Waxuma masjidil aqsa wala masjidil haram sax, waaye dañuy wax ne zawiya Cheikh Tidiane Chérif rek dañuy wax ni dañoo saxal bu ñu xëyee bala ñuy wazifa, kenn ku nekk jàng ab xisib wala ñaari xisib, ñu doog a wazifa. Loolu ñaata kaamil la? Kon bu doon bu kon la ñuy jàng ca jàkka yooya nu muy toll, daraja jooja, Yàlla nang ci jaare jéggal jullit ñépp. Waaw, bi jaahi man, waaye nag loolu nga def ko ci daraja kii may bëgg a tudd, te tuddoon naa ko, bi jaahi man baytuhu fi taybatin xaramun wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami. Moo ma ne bi jaahi man, ci daraja ki nga xam ne baytuhu ñu gëm fa fii taybatin, ma nga Tayba, Yasriba, Yasriba la woon, Tayba Madina. Waaw, hiya taybatun taabat li tiibi usuliha wa madinatun rabbu sama sammaha Alaaji Abdu Aziz Dabaax, am na ko Yàlla dolli yërmande. Bi jaahi man baytuhu fii taybatin xaramun. Waaw, mi ngi noonu, Tayba la woon, yenn saa xelam ñëw, Yàlla tuddee ko Madina. Wa madinatun rabbu sama, borom asamaan, sammaha, moo ko tudde. Waaw, bi jaahi man baytuhu, ci darajay ka nga xam ne këram nga fii bay Tayba, fii Tayba xaramun, nekk fa nag dinañu xormal, wa ismuhu, te turam wa, xasamun, di cër, man di xaaju cër boo xam ne min azamil xasami, bokk na ci gën jaamaag gi cër, tur yeneen saa sallam màgg lool, kenn ku nekk di ko di xëccoo pour tuddee ko doom. Mu ne wa hadihi burdatul muxtaari xat xutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi xatami. Am na ñu bind wa muxtatami, waaye wa hadihi burdatul muxtaar, burdu bii nga xam ne moom la ñu tànn fépp, moom de xat xutimat, mat na tey nag. Waaw, burdu bi jeex na.
Jeex na. Waaw mbokk yi, burdu bi jeex na. Nee na waa di burdatul muxtaari, burdu bi mooy burdu ba ñu tànn nag, xat xoti mat na. Kon walhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla, fii ba den ci tàmbali, waaw, fi xatami ak ci mat. Waaw, ñoo tàmbali nañ ko ci bis bu njëkk, ca bis bu njëkk ba ci bismillahi arrahmani arrahim. Tey ñu ngi nii di ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, tàmbali nañ buntu bi ca buntu njëkk ya, bind ko ba mu jeex. Mu ne abyaatuha xat atat sittina ma miatin farrij biha karbana ya waasi al karami. Waaw, abyaatuha ay bayitam, xat atat dikk na, sittina di 60, ma miatin yu teg 100, 160. Kon arabay waxe noonu, jiital li gën a tuuti teg ci la gën a mag. Ñun buñ doon wax dañ naan 160, moom nag daf ni 60 ak 100. Waaw, 11 ñu ni benn ak fukk. Kon farrij biha ma ay bayitam, bayit yi masalan buñ ne maaranahat adabatil baani riixu saban wa asraba al iisa haadi al iisi bin naxami, loolu ab bayit la. Waaw, waxfir ilahi li kulli almuslimina bima yatluhu fi masjidi al aqsa wa fi lxarami, loolu ab bayit la. Loolu nag téere bi mi ngi ci làmboo 160. Mu ne darajay loolu nag, farrij biha, Yàlla nañ ci wuññi karbana sunu njàqare, yaa waasi al karami, yow mi nga xam ne yow yaa aji tedd, yow yaa yaatu teraanga, yaa yaatu teraanga, yow Yàlla. Waaw, kon mawlaaya salli, mawlaaya, mawlaaya, ay yow sama kilifa Yàlla, salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Mawlaaya, yow sama kilifa gi, yow Yàlla, salli, Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim, Yàlla na nga dolli musal, waaw, daa iman ba faw, daa iman lu sax, abadan ba faw, ala habibika, sa soppe bi, xayri xalqi, ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, kullihim, ñoom ñëpp, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga dolli xéewal ci moom, dolli ko mucc, waaw, dolli ko lépp, dolli ko ci xeetam. Mbokk yi, burdu jeex na, burdu ba jeex na. Yàlla nañu Yàlla taas ci barke mag ñi ko ñu ko créel. Yàlla nañu Yàlla taas ci barke mag ñi, taas ñu ci barke téere bi, taas ñu ci barke aji bind téere bi di Cheikh Mouhamadul Muhammad al Busiri. Waaw, maa ngay dem ca Mahmoud Khalil al Xusayri, kooka moom borom alquran la. Waaye ñu ngi jéggalu mbokk yépp. Waaw, niñ koy waxe, di jéggal borom alluwa yépp, di leen jéggalu. Waaw, di wax ni damm-damm yi nan ñu jubbantil rek, nan ñu jubbantil damm-damm yi. Yal na Yàlla boole ñu sàmm, boole ñu defal jàmm. Bég nañ nag ci nit ñi ak topp gi ak bége gi ak faale gi. Ndeysaan, kenn ku nekk ak la muy wax, la muy na muy apprécier ci burdu bi. Nit ñi dañuy woote di wax, bu xawee yéex a dugg sax ñu ne waa xanaa tey nangam ak nangam. Waaw kay, fekk nag yitte yi mooy tax rek léeg-léeg mu xaw yéex a dugg. Waaye nag ñi ñuy gën a jaajëfal mooy ñi taxaw burdu bi gannaaw man. Maanaam bu ngeen seetloo groupe yu bari yoo xam ne man maa ngi bokk ca groupe ya, du man maa fay dugal burdu yi, ñeneen a koy dugal. Dañoo am créé groupe boo xam ne maanaam bépp groupe boo xam ne daan nañ fa passé burdu bi rek, dañoo dem ca groupe ba jël fa ak nit, jël fa kenn dugal ko ci benn groupe. Ñu créé groupe boo xamante ni sunu njàngale moo fay nekk. Bu ko defee bu wàccee rek kenn ku nekk jël yóbbu sa kër, niñ koy waxee, yóbbu ca groupe ba nga nekk. Li tax li waral lool rek mooy tafsir yeeg yu mel noonu dañ ko daan def. Léeg-léeg ngay partager ci groupe yi ba mu yàgg am yoo fàtte, dañuy dem ba mu yàgg ñu woola ni ñun de buntu sàngam partager wuñu ko woon, ngay dabu di ko yónneewaat. Léegi nag pour loolu ñu mën koo jekku, dañoo créer benn groupe. Groupe yi nga xam ne dañoo fa war a jàll yëpp, groupe bu ne ñu jël kenn nit dugal fa. Bu burdu bi wàccee ba pare, kooka moo koy jël dugal ca groupe ba. Moo tax da nga gis koo xamante ni mi ngi dugal burdu bi ci groupe, te man maa nga ca groupe ba de, duma ko ca dugal, waaye keneen ci groupe bi moo koy jël dugal ko. Lu tax? Kooka dafa bokk ca groupe ba nga xam ne fa la ñuy wàccee leçon bi. Bu wàccee rek moom da koy jël yóbbu. Waaw, keneen jël yóbbu, keneen jël yóbbu. Man dootuma ci nekkat ni di tasaare fenn fu ne ma dugal ko fa. Kon ñooñu dañuy leen di gën a jaajëfal ak farlu bi. Am na ñoo xam ne buy wàcc rek da ngay gis ni wàcce na rek, këf nañ ko, dugal nañ ko ci yeneen groupe yi.
Kon lépp lu ci yiw, lépp lu ci ak mbaax, lépp lu ci lu baax, yàlla nañu ko Yàlla boole. Lu ci ab safaan, yàlla nañu ko Yàlla dàqal. Yàlla nañu Yàlla nangul lu ñu ñaan ci gàmmu gi, yàlla na ko Yàlla nangul. Lu ñu ñaan ci fani burdu bi, yàlla na ko Yàlla nangul. Yàlla nañu Yàlla xàjjal musiba gàtt fan, yàlla nañu Yàlla xàjjal déegu ñaw, yooyu yëpp yàlla nañu ko Yàlla xàjjal. Andi ñu nag wërsëg bu yaatoo yaatu te ñu tal ko lépp, yàlla na ànd ak tal. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax, di joxaat dig daje ñëpp beneen yoon, incha Allah ñu dajawaat fas yéene bur dooti. Ñi ngi jéggalu ñëpp, ñu jéggal ñëpp, yàlla na borom bi wala ñu jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.